Ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen. Gis nañu dara baax. Lii mooy Cambérène. Kon nag ku am lu gën bi jëlal sa bàyyi ko. Ñun kenn gënuñu dëkk, waaye kenn gënuñu ay nit. Defe naa ni ak li ci ginnaaw bu ñu mosaan jëfandikoo cere yi ba yegg dëkk bi am na nu mu doon nekk, waaye ba ñu àddoo ne leen loolu du taal dëkk bi te defe naa ni parce que kenn gisul koy taxawaay. Waaye yéen yéen a baax, waaye Yàlla leen Yàlla fay. Laaj bi mooy responsabilité, responsabilité ndax mag rek la war wala ndaw la war wala ñëpp la war? Ah, dégg moo kon ñëpp la war. Wax ngeen dëgg. Seen maam su ngeen ubbee xutba nee na ku ci nekk ci yéen responsable, ku góor ki, ku jigéen ki, baay, yaay, doom ji, ñëpp ay responsable. Kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'uulun an ra'iyyatihi. Kon jubóo yéen ñi ay responsable ngeen, mais nag responsable léeg-léeg mu dérapé, yéen bi ko Yàlla yéen bu ko xam ba nga mu ko mënul téye du ko téye. Li baax na nga teel a alerté, wax nañ ni mbir boo xam ne moo ne andi bu sunu yoon nekk ko rek loola xam nga lan foo muy waxee nag ba kenn def na noonu muy war borom def ko muy bar moom dagaan leen mu sax ko man bakkan war ca koy ngir waaye xale yi dégguñu ko. Dafa ne fekkee def na noonu muy war borom def ko muy bar moom dagaan leen mu sax ko man bakkan war ca koy ngir. Xoolal sunu jur li ñu ko andi mooy fekke bi te yow ko fekkee xale bi muy dund yow ko fekkee yëguloo lu sa morom la. Léegi nag ñoom bi moom nga def fas fas nag bu amee doole da nga koy jéem a maîtriser, wax ko fi muy jaar, boo ko bàyyee ko bopp rek mu man te mu man bi ba mu ngi di baax. Li tax mu jar a wax bekkan boobu pour ñu xeex ak moom lenn rek ko mën a daal te nag dafa am melokaan moom la ñu tuddee am na al amaara bi suu. Xool fekkee boo xam ne am na digal lu baax, lu bon rek la lay tax. Boo jógee pour bëgg dem bu baax moo ne la ko dem, boo jógee ba toog ci ay ci kër ba mu ne la jógal ci sa classe nekk. Boo jógee pour bëgg a saraxe mu ne la yaa ngi sànq sa xaalis. Loolu bëgg def ci lu baax rek mu gàllankoor la. Loolu la ñu tuddee fekk bi nga xam ni daf lay digal lu bon daal. Taxul ne dafa am melokaan, melokaan yi mu am pour nga xam ko bokk na ci nekk nekk. Xool jamono boo waxee joxee mu bari yoon bul ne nag yéen wóor na leen ci kàddu bi bu ñu bëggee defal kër gi suba mu def.
Waaw.
Dëgg wala déet?
Waaw.
Fekk bi moo taxaw ci sunu kanam. Xam nga lu muy di toog naan leen lii nga xam ne budget bi nan la ko toll. 500 millions moo war a wax ci dañ ko am ay milliards ak ñaar. Xoolal moo la koy tam ci dëkk. Yaa ngi du dëgg. Xool leen ñàkk yéen, xam ngeen ne liggéey bi day, waaye xoolal fekkee bi moo lay wax na ay la. Gis nga may boobu sa melokaan Yàlla ak lan bokk na sa melokaan yi xër xër ci àdduna seen maam ba ñu leen xër ci àdduna. Bu leen xër wala taxtu saada dunya, bu leen xër ci àdduna. Xam nga xër ci àdduna mooy lan? Koo xam ne àdduna rek la gis, déglu ëllëg àllaa def leen fii rek. Te nag nga xër bi nga xër, da ngay dem ba mu xër sax la ci mooy Yàlla. Xër bi nga xër day am lu bëgg sama ko xam mooy Yàlla la koy jox, nga dem ba mooy ci Yàlla. Te waay déglu leen bu baax ndax ñu ngi leen gis nga bisu tey bu mu daan ñëw dañ daan nekk ay xabalax lu ni mel, waaye tey nii la. Xel baaxul ñetteel xam nga la ak amal bari ñu dëkk ku nekk yaa ngi yor 50 projets, te 50 projets yi benn benn parce que jaar ko war a jaar. Gis bu fekkee ni kan moo gàtt doo sori nga dem jaxas beneen sax di nga bari ay yan te doo am ndox ba dugg. Mbébét bu baax da lay dugg loo àdduna. Beneen bi ci def muy melokaanu fekkee bi la sax ci lu bon bokk na ci luy xool am ñoo xam ne dañ jàpp ne leen ba def ci doom ba def la xam seen bopp. Luy jàpp ne leen ba ko ñu ci xam ne rëy jàpp na leen ba xoolal seeni waajur cër lañ leen war a jox leen ko duñ leen ko jox. Xoolal am na ñu lay sax jox si ñaari waajur loxo sa waajur ñaar loxo ak ñu waajur bopp. Rëy jàpp na leen ba dul ko lu ñeel Yàlla. Nga bàyyi rëy. Xoolal wax ci suuf bokk na ci melokaan yi ñaan te xam nga Yàlla yéen ku ñaan rek affaire
Waaw,
bokk na ci melokaan fàtte négligence. Xoolal lu baax dara ak yow la, lu bon dara ak yow, mais bu fi mal bokk na ci melokaan bëgg diw te Yàlla ci wël,
Moo gën metti.
bëgg diw te Yàlla ci wël la. Xool leen gis ngeen lii tey wax ku ci ne ci ñun boo ci am rek xam nga ko. Nga leen ma waaw wala déet?
Waaw.
Koo ci ne ci ñun kàddu yi moom boo ci am rek xam nga ko. Waaye xoolal yii bu nekkee ci yow xam nga ne dëgg la. La la mën a sauvé xam nga mooy lan? Nga jóge ci boobu kaaw mooy papa boobu nga jóge ba dem ci li ñu tuddee nafsul lawwaama. Xoolal toog ci nekk ci nga gis di yedd sa bopp, di def sa bopp, parce que conscience léeg-léeg day xam mooy tey bu ñu sàcc te kenn xamul ku ko sàcc. Gis nga yow nga sàcc bul gisee, xoolal sa conscience moo lay wax ne yow yaa ngi dégg ndaxte ñu ngi conscience nit day defar boppam mooy yedd sa bopp, parce que boo jógee sa kaw loolu da ngay toog ba ci yàgg ah yedd sa bopp li war ko def.
Cambérène fii ñu dëkk, ñun ñi ñoo ko war a loolu ngay wax, man waruma bokk ci li ngay yàq, war ma ci bokk. Pantalon yi ñu teg, man waruma ko sol parce que jekkul ci man. Dem terrain ba dem ak yow bi ku jaar ci biir, xoolal sa conscience moo lay wax ne nii non, li war ko def. Gars yi, boo demee ba àgg ci yenn sa bopp, xam nga ba nga jëm li ñu tuddee àllah bul un, léegi yaa ngi commencé ay ci équilibre. Moom la Yàlla naan ca suratu Shams: fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Mais nag boo bëggee vérifier rek, qad aflaha man zakkaha. Voilà équilibre mooy xool lu ko ci lu baax yi, mais yow li ëpp ci sa conscience yedd nga sa bopp. Léegi lan nga gis lu baax léegi, mais lu baax la pour nga mën a éliminer nafsul amaara bi suu'i, dañuy wax ni benn porte rek moo ko mën a moo la ci mën a musal. Ñu ni la mu ni laa ilaha illa Allah. Voilà, kon ñu war a xam li ñu wax andi lan laa ilaha illa Allah. Gis nga ñaaw ci li ci nafsul amaara bi suu'i, laa ilaha illa Allah rek moo ko mën a gis. Léegi yow ak nee na la léegi problème responsabilité léegi ak nga ci mais ñi nga xamante ne ñooy tere, Serigne Cheikh mu ngay tere, Idrissa mu ngay tere, Baye dina ngay tere, ah Serigne Ablaye ngay tere, ñoom ñooy sëriñ bi, waaye xool seeni doom la ñuy bañ, ñoom ñoo koy tere. Est-ce que lii lay dinaa wax li tax man léegi doom loxo. Lenn laa leen di wax, demal ci Alxuraan nga xool Taaha maa anzalna alayka alquran. Xam nga Yàlla wax yéen mu gën a xoolal léegi lii nu wàcc ci yow, wàccewu ko ngir nga sonn di am fitna. Xam nga sax parce que nit bi ñu wàccee Alxuraan dëgg-dëgg mooy jëf. Xoolal mu jaar ko muy jooy nelawatu di naan lu guddi ak guddi di ñaan Yàlla nangam, Yàlla dimbali xeet yi, nangam ak nangam, daal ci dala ci dund nelaw bu nekk ci day lekkal. Maa anzalna alayka al-qur'ana litashqa. Xoolal tazkira bila tazkira rek li ñu neex. Xoolal, xam nga yow lu la war mooy waare, waxal moo la war, wax jooju nag moo ma war, moo war kilifa, moo war tay, moo war képp bépp kilifa laa bàyyi la wax jee la war, yaay wax jee la war, mag wax jee la war, nijaay wax jee la war, fokk ndaw bi wax moo ko war, mooy wax lu baax. Ndax jëf nañu wala jëfuñu, sa yoon nekku ci. Yow wax, parce que bu ñu ne ñun ñu ngi wax suñu doom nangam, xoolal ku nekk sa bàmmeel. Alxuraan bi yonent fa zakir innama anta muzakkir waaye lasta alayhim bi musaytir illa man tawalla wa kafar. Bu boobaa bi ko yu'adhibuhu Allahu 'adhaban akbar. Xam nga tax su nekk nii nag yeewu summa inna alaynaa hisaabahum. Yàlla dégg dégg, voilà, wax leen, waxal yow moo la war, waaye xoolal doo gendarme bi nag, doo gendarme. Waa rek moo la wax rek wax la waxal, waaye joxuñu la yàq pour nga dóoraat. Wax leen innama anta mudakkir lasta alayhim bi musaytir, doo gendarme. Wax leen Gis nga Yàlla dama laa ko defal ku wane ginnaaw weddi kan moo lay rek kon yu'adhibuhu llaahu al-'adhaab al-akbar. Xoolal Yàlla yor yaram te xoolal lu mu yàgg yàgg ci leen naa ci Yàlla. Xoolal tôt ou tard di nga dem ci kanamu borom. Su ma dina alayna xisaabahum, kenn du la bougé fii ku dul Yàlla. Yéen laa ilaaha illa Allah.
La ilaha
Muhammad. Xoolal ba tey ci waare wax rek, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yashaa. Wala nga yéen yow yaay jubal ku la neex, du yow. Man Yàlla mooy jubal ku ma neex. Xam nga yow lu ma la sant mooy wax rek, wax rek. Ku gëm baax na, ku gëmul baax na, mais yow wax. Kon ñu ni ko loolu moo la war. Yéen ñi fi nekk ñëpp loolu moo leen war. Waaye xoolal, dafa am nag lu Yàlla soxla ci biir wax bëgg nga xamal yonent bi. Mu ne ko gis nga, illa tazkiratan liman yaxsha, mu ni tanziilan mimman xalaqa al arda wa samawati al-ula. Wax ne dee ndeysaan ne arrahman ala al-arshi istawa, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma tahta thara, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma baynahuma, mu ne wa ma tahta thara. Waaye la gën a mu ne tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Xoolal mu dugg ba ci yàgg mu ne Allah Allah la ilaha illa huwa lahu al-asmaa'ul husna. Xoolal ba mu ñu ki la yónni, ki la yónni sant la ne na nga waar. Ku gëm baax na, ku gëmul baax na. Dama bëgg nga xam ne ko li mu la yónni mu ngi bàyyi ko ci moom, ndax moom moom asamaan, moom moom suuf. Boo bëggee xam ne xamul ne ar-rahman ala al-arshi istawa, Yàlla daal am na ko boo xam ne ci arab la. Léegi nag yow muy déglu yaa ngi am problème ne Yàlla noonu lay toogee ci fauteuil te fauteuil boobu wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal ard, moo gën a yaatu asamaan ak suuf. Te Imaamu Maalik nee na xoolal ak histoire xam nañu ko, mooy la Yàlla di toogee daal toog ñun xam nañ ko, ni Idrissa toogee rek xam nañ ko, waaye xam nañu toogu kay photo yi xam nañ ko, waaye ne Yàlla di toogee nag moom xam nañu ko. Léegi xoolal bu ngeen xamul ci ma leen di wax nga xam ne moom soirée loo lépp lu nekk ci asamaan, asamaanu benn lu juróom-ñaar ci biir bi te xamoo lu ko nekk ak la ci kaw yi kaw yi kaw Yàlla ne maa ko moom. Wa maa fi ak suuf juróom-ñaar Yàlla ne na maa ko moom, maa ko moom. Ah, lu nekk ci diggante nag, diggante suuf ak kaw, Yàlla ne na lu fi nekk rek man la. Wa maa taxta sara, foofu suuf la ko nekk, Yàlla ne na maa ko moom. Parce que mu ne def nga dem ci wul ci biir kaw fa innahu ya'lamu sirra wa axfa. Xoolal li ngeen di wax ci kër bi la ci dëkk bi dëkk bi, Yàlla nee na wala li ngeen di nëbb ñun xam nañ ko. Bari waa koo xam ne yaa ngi wax loo gëmul te fekk na ca suuf Yàlla xam nga lu tax maa ngi doon ay bi ba Cheikh ndeysaan mu ne nag yéen ci pour sa xel mën a dal Allah muy sax mu la mën a wax ne la tey fu mu fekk lu bon rek jëlee mu ne laa ilaaha illa huwa, kenn du bul ko doon moom, waaye nag lahu asmaa'ul husnaa, moom tur yi rek yëpp rek Yàlla ko moom. Xoolal 99 turu Yàlla la. Yeneen sëriñ ma ku ko mokkal tàbbi àjjana, waaye du caagin rek naan Allahu Rahimu, Maliku, Qudus, Salaam, déedéet, tur bu nekk da ngay xam lu nga yëg ko, boo ko yëgee mokkal ko, taxituloo tabiat. Loolu asmaawul husna muy jeex bi hada حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتاكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. Loolu xaju ci nag, lu xaju ci moo tax xaju, waaye dama naa ñëwee ci nekk nañu la histoire Moussa. Moo tax responsabilité bu ko yor waroo ko yor. Gars yi maa ngi wax lu am solo.
Dëgg la.
Waaye déglu leen bu baax.
Yaa ngi wax lu am solo sang bi.
Ndax yéen a ngi déglu. Responsabilité bu ko yor waroo ko yor xam nga. Yàlla naan Moussa yonent bi kaay ma nettali la Moussa. Moussa ba mu nekkee ca Madiyan yonent Yàlla Suayb toog fa diir ba mu fa toog. Léegi nag diir ba jot na, may na ko doom ëmb na, mu ngi ci plus de 10 ans. Moussa dafa bàyyi ko ca Firawna génnoon Suayb. Liir na, xamatul yoon bi, guddi na, ngelaw la sedd na, xamatul fu muy jaar, muy dox ba ci yàgg, seen yenn tàkk tàkk, mu ni njaboot bi toog leen fii, lële may gis tàkk tàkk la, xanaa kay ma dem, su ma àggee benn ma jël ko benn tuur boo xamante ni daf nuy wan fu mu war a jaar, su ko defee ñu mën ci jaar. Beneen bi ci def amaan na ma fekk ko koo xam ni moo taal taal ba dana xam yoon wi mu war a jaar pour dem fu mu jëm. Xoolal Moussa dox ba dox ba dox ba ba mu fekkee, xoolal am kuy wax ak moom. Am kuy wax ak moom. Man naka yaa Moussa faxla' na'layka innaka bil waadi al-muqaddasi tuwa. Moussa, Moussa, summi say dàll, summi say dàll, place bi nga nekk dafa laab, dafa sell. Comme place bii ñu toog daan na toog fi tey, mag ñi dañ daan bëgg suuf si. Summi say dàll, fi nga nekk dafa laab. Mu nga naan Moussa, wala axtartuka fastami' limaa yuuhaa. Xanaa xamoon ne dama la fekk ci biir nii ma tànk. Kon déglu na, dama bëgg wax ak yow. Yàlla wax. Mu ne ko Moussa, xoolal coow la muy bari, déglu ma. Su ne seytaane xam nga lu ko bëgg a wax. Innanii ana rabbuka faxla' na'layka innaka bil waadil muqaddasi tuwa wa ana axtartuka fastami' limaa yuuhaa. Xam lu mu doon. Mu ne innanii ana Allah. Innanii ana Allah. Laa ilaaha illaa ana. Xool, mu ko naan man maay Yàlla. Kenn du buur ku dul man. Parce que dafa am fu bëgg rek. Kenn du buur ku dul man. Fa'budni, xam lu bëgg. Jaam. Wa aqimi salaata li dhikri. Xoolal, julli defal lu baax. Parce que xoolal, ba mu waxee Moussa loolu jeex na. Wa maa tilka bi yamiinika yaa Moussa. Xoolal, fekk Moussa mu yor benn yéen. Mu ne Moussa, li nga yor lan la? Mu ne hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aaribu uxraa. Mu ne Moussa ne ko Yàlla ak Yàlla, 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 yàlla la woo xam ni dama ci sàmm, waaye demuma ci sàmm ji. Léeg-léeg bu ma yoree bagage di dox, dama ko ci xot comme ni ma ngay def. Ci lay sàmm jur gi, waaye amaat na beneen njëriñ. La ne ko alqiha, sànni, sànni yat. Moussa sànni, fa idaa hiya hayya tas'aa. Dafa sànni rek, yat wa doon jaan. Jaan ji ruur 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 ba fële ci bopp ba jël sa daal di fa daal di fekk wëndeelu xool.
Yéen lu baax ngeen am, lu baax nag ku ko yor dañ koy téye waroo ko ragal. Ndax dégg ngeen ma léegi mooy xudaa wala taxaf, jëlal bul ragal. Sa nu'iiduhaa siiratahaa al-uulaa. Xoolal dinaa ko def ak yat mu doon gaaw mu nax gis nga yat woowu xeex ba mu Musaa doon xeex ak Firawna, yat woowu moo ko sauvé. Te yow yaa ngi ci kaw ñett mu ne ci seen yat. Moo tax ba mu delluwaat ci Firawna, coow la ba ci seen extrême ba mooy jibar yëpp taxaw nañu indi seen i jaam yeneen jibar. Yàlla ne Musaa bu jotee rek yow sànni ñag ba mu sànni yat bi lekk seen i jaam ñoom ñëpp jibar kër yëpp ni aamana bi rabbi Musaa wa Haarun. Kon xuzhaa wala taxaf, téye ko bu ragal.
Waaw waaw.
Doo nag téye nag gis nga yat ba dañatul yat booba ba coow ba baree ba bari léegi Firawna songo Musaa ngir dàq ka yet boobu la Musaa dare di daw di daw ñu mu àndal sax ñi ko gëm bari, waaye di daw Firawna ak arma ba topp ko ñu dem ba ci yàgg ñu ngi gis tund mu tuumee ko ñu ngi naan Musaa innaa la mudrikuun, gaa yaa ngi daw ñu ne déedéet inna ma'iya rabbii sayahdin. Rabbi mu ne gis naa ne ndax Yàlla ak xel dinañu dimbali. Ko xam ne Yàlla war def xuzhaa wala téye bu ragal bul ragal. Xoolal ba mu ne maag Yàlla àndal dinañu dimbali. Xoolal Firawna ñëw, Musaa di daw di daw ba yëg ci géej. Fekkal ngeen baal ma wax ni kaw kaw bi mu ñëw gis ndox ñu dàq ko mu yëg ci géej. Musaa ni yëg ci géej gi ñu àndal te Firawna ngi ñëw. Yàlla ne ko fadri bi asaaka Allah jëlal yàq nga yàq wax mu ko dóoral ci géej. Musaa jëlal mbir rëy ci géej géej gi ubbeeku. Yàlla nga jàll. Yaa ilaha illallah. Xuzhaa wala taxaf. Wa jaay gis ngeen ka téyewul Musaa ci
Waaw wallah.
jox ko may doole. Musaa tolluwul ci liman. Ah oui. Musaa tolluwul ci liman. Soxla Musaa ñëwaat na ci kër boo déggee man ba man ni ma woote na. Dama ni ba man ni ma boo waxee allahumma xam nga boo demee ci gën a neex amuloo droit wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Li nga am droit allahumma salli ala sayyidina Muhammad, waaye bu way ñëwee ñaar ya baax na. Moo tax ma ne la allahumma dafa ko baax. Dama ni Muhammadin baax na, Muhammadu baax. Allahumma
Sayyidina Muhammad.
Neex ñëw na. Jant ñuul jalaxasu na. Abdoulaye jiitu na. Wax leen bàyyi ay dem na. Téeméer ba ñëw na. Waaye jant ñuul jalaxasu na. Abdoulaye jiitu na. Yow yaa yónni bàyyi laay.
Yaa ngi koy doog a xam.
Yomb na.
Te loolu
Loolu war a wax.
Gaay.
Loolu war a wax.
Man
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku waxul allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim yaa gën a nekk.
Waaw.
Kon donc allahumma waay.